وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Ca aalamul arwaax la Yàlla tànnoon yennat ci ay jaamam, dénk leen ay sekkere ak i mbóot. Seen farlu ak seen yitte ju kawe firndeel ko fii ci àddina. Kenn ci tànnee fi sunu borom yooyu nag laa leen bëgg a xamal tey, muy Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, di ko boole xam-xam ak ragal Yàlla ak jëfu yiw ba am ijaaba, di xettali mbindeef yi ci lépp lu aju ci wàllu ñaan, muy kaaraange, bayre, wërsëg, ubbeeku, rataxal ay diggante, di dindi cat wala bépp xeetu liggéey bu bon bu ne ci doomu aadama. Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah andil leen jaaro bu yéeme boo xam ne ku ko am na nga sant Yàlla te xam ne am nga tawfiq ak xaas, ne day dox ci bayre ak wërsëg ak kaaraange gu mat sëkk. Naka noonu ndomba kiimaan goo xam ne képp kuy yëngu ci mbooloo te bëgg a mucc ci seeni lor, wala nga nekk ci palaas bëgg faa xejj, am fa daraja di yokk ci waxtu wu nekk, fexeel ba am ndomba gi. Kon yéen ñi féete Ndakaaru, man ngeen a fekk borom Nasrullahi di Sëriñ Xasan Mbàkke ca jàmm gën si Kaap Mbaaw, talimaam Jaara. Bu dee Tuubaa Mbàkke Xewar, pencum Maam Moor Jaara borom saam, wala ngeen woo ko ci numéro yii: 77 614 43 07, 77 614 43 07, wala 76 678 65 44, 76 678 65 44. Ak Sëriñ Xasan Mbàkke borom Nasrullah, aajo yépp ay faju ci kàttanu Yàlla ak barke borom saam.
وبشر المؤمنين.
مميت كف من توجه بدر لي له في عاجل يا من يدر. مميت كف من توجه بدر لي له في عاجل يا من يدر. نافع أهلك كل من جنابي نا بدر والتسل عنابي. نافع أهلك كل من جنابي نا بدر والتسل عنابي. كريم كرمني التكريم يدوم بجاه من جعلتني له الخديم. أحد جد لي بألا أسرك بك ليال نقص لي من أسرك. نفيت زكي وهدايا في الخميس يا من كفيتني الأمير والخميس. علمني العلوم تعليم العليم ولياب منك تكلم الكليم.
Salaamaaleykum mbokki internet yu Mouhalim TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di nuyu groupe 1, groupe 2, groupe 3, 4 ba 5. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ñu fas yéene séq ak ab jotaay ki nga xam ne moom moo di Mame Balla Baye Fall, fas yéene waxtaan ak moom lenn ci li nga xam ne nii moom moo nekk di am ci jamono ji ñu toll nii. Balaay boobu ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu daal di xuus ci waxtaan wi nga xam ne nii moom lañ war a amal ak ki nga xam ne moom moo di Mame Balla Baye Fall. Kon Mame Balla, ñu ngi lay bàyyi ñu nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe, man Mame Balla Baye Fall, bëgg borom batu jaan bi, waaw, di borom làkk yi la moo leen di nuyu di leen siyaare, waaw.
Voilà, jërëjëf Mame Balla ci nuyoo bi. Gannaaw ba nga nuyoo, ñu fas yéenee jàll ci li nga xam ne moom moo waral jotaayu tey bi. Bu ko defee rek ñu daal di ñëw ci première question bi nga xam ni bëggoon nañ la ko laaj, muy maanaam kan mooy Mame Balla Baye Fall, maanaam fan la Mame Balla Baye Fall bàyyeekoo, fan la jógee, ak maanaam dëgg-dëgg kan mooy Mame Balla.
Waaw, Mame Balla mi ngi askanoo ci Serigne Mor Mbaye Cissé mi nga xam ne moo sanc Cissé gii ci Longoor Mbay. Si Mor Mbaye Cissé moom nag, buñ ko waxee bokkut ak si Mor Mbaye Cissé mu njaareem, ndax si Mor Mbaye Cissé mu mag mi moo nekkoon njaareem, nekkoon na ko tedd ki ci Cheikh Sëñ bi la bokk. Waaye si Mor Mbaye Cissé moom nga xam ne mooy sunu maam ñun, daa nekkoon xaritu Sëñ Jaase Cissé, ñoo daan ànd. Waaye Sëñ Jaase dafa am jamono yoo xam ne ab àll da ko daan dikkal, na ko Sëñ Jaase kat daa mel ne àll bi da ko jot a dugg ba mu dugg ci àll bi, far soxna si yeewu ko ci diggante bi. Sëñ bi jox ko ndigal na ko boo demee nga tudd ko te tuddi ko sa bopp. Ginnaaw bi nag la si Mor Mbaye Cissé moom nga xam ne mooy sama maam dikk ci ko tedd gi, wax ko ne ko mbooleem loo xam ne waroon naa ko am ci dër dunyaa rek na ko si Mor Mbaye Cissé mi yor, ndax ñun suñu mbir bëgguñu mu feeñ àdduna. Moo waral si Mor Mbaye Cissé mag moom suñu maam feeñut, ndax la mu waroon a feeñee ci àdduna moom la jox turandoom jooju mooy si Mor Mbaye Cissé mu njaareem. Moo waral si Mor Mbaye Cissé mu njaareem gën a siiw si Mor Mbaye Cissé mu mag mi. Kon mu mel ni ñun foofu lan askanoo. Waaw, mu mel ni foofu lan askanoo. Tey suñu maam ju góor ñu jur suñu waajur jigéen mi si Malick Sakho, ñoom ahlu Sakho yi nga xam ne ñoom ñëpp kenn kenn ku ne xamee na leen am njàng, jàng leen leen xamee ak jàng jàng ak jàngale ak yarub diina ci leen leen xamee.
Ba ci sama maam si Mor Mbaye Cissé mi it alxuraan lañ ko mas a xamee, jàng ak jàngale ak yarub diine. Mu mel ne ñun ñii biñ ganee jamono ci loolu lañu nàmpatal ban toll nii. Yaakaar naa daara ji daa ñii gane jamono 99, waaw, ci leen ganee jamono. Biñ ganee jamono it nag ci lañ ñu jël yóbbu ñu daara yi Cheikh ga daara jooju nga xam ne ci jamono yi borom xay gi ñu gën koo xam ci Cheikh Saliou. Fekk boobee daara jooju dañ koo defoon daara yi nasaraan, dañ koo bëgg, dañ koo defoon école nasaraan. Ci la borom xay gi joxe ndigal sama nijaay Serigne Abibou Sakho mu jël daara jooju def ko daara yi alxuraan. Man mii fa laa jànge ba mokkal. Waaw, lu ma xam fa laa ko xamee. Nga xam ne borom Baxdaat di sama mag, nga xam ne maa ngi moom tamit ay doomi day lan, suñu yaay yi ñoo bokk, suñu Malick Sakho. Maa am fa laa jànge, moo ma jàngal loo am ci man moo ko def, moo ma jàngal yar ma def ci man yarub diine. Ba tey ku ma gis xem, ku ma gis ci yoon wi xemmem ma. Waaw, kon mu mel ne daal foofu daal laa jàngee. Samay nijaay nag ñoo ma taxaw. Samay nijaay nag kii ci jiitu mooy Sëriñ Abibou Sakho, moom moo jiitu ca taxawaay boobu nga xam ne tey luñ bu ndeyee luñ mën a xam rek ci moom la jaare, ndax boobee moo daan sànn sonn ci ñun, di ñu fayal ci daara ji lépp moo ko daan def ak Sëriñ Alaaji Sakho sama nijaay moo ko daan def.
Voilà, Mame Balla, kon mu mel ni foofu noonu leer na. Ñu ngi lay jaajëfal ci boobu la question. Ñu daal rek fas yéene jàll ci njàngum xasida mi, parce que ñun gis nañ la nga nekk jàngkatu xasida, macha Allah. Mu mel ni li nga loo mën la wala li nga xam ne si loo bëgg la. Bëggoon nañ tam nga dikkal ñu foofu noonu, maanaam lan moo la dugal ci njàngum xasida mi ak maanaam naka nga ci duggee?
Waaw, njàngum xasida mi li tax ñu dugg ci mooy maanaam ñun damay faral di wax ne alxuraan ak xasida moo tax ñu bind ma. Ci ësël lan ma bindee man ba may wàcc, alxuraan ak xasida moo ma tax a wàcc. Kon loolu di nasaraan di wax mission, dafa am mission bu ñu ci doxal saa bu matee rek, ndax adduna kenn dëkku bi, dafa am mission bu ñu ci doxal saa bu matee rek ñu delluwaat Firdawsi. Waaye nan xam ne bis naka tey sama mbokk yi ku ko ci xamutoon nan xam ne alxuraan ak xasida moo tax ñu bind ma. Moo waral man bi ma gënee jamono rek ci loolu lan ma nàmpatal ba ma nekk ci ba toll nii, nga xam ne daara ba nii may waxee daara laa fa seen yor di ci jàngale, di jàng xasida ba ma fiy jógee, ndax sama askan ci loolu lañ leen xamee. Waaw, looloo ma dugal ci xasida yi. Ba ca topp mooy xasida yi aala ma ci dugal, ndax borom bat jàmm ci boppam moo ma ci dugal, xëccal ma ci boppam. Day am loo xam ne nag du neex a leeral ndax lu dul mbiram télévision moo tax.
Voilà, jërëjëf ci tontu gi, leer na macha Allah. Waaye Mame Balla, ñu gis nga nekk jànkatu xasida bu mag. Jamono yi ci ginnaaw, wala mën naa ne jamono yi ñu nekk, ñu lay nemmeeku ci réseaux sociaux yi lu bari. Ngay fësal benn genre làkk, nga ni ak làkk bu bees la. Bëggoon nañ tam maanaam nga indil ñu ay leeral, maanaam ndax loolu da ngay continuer, da yaa ngi continuer di ko nekk ba léegi, wala maanaam ba nga ko ci jamono ji ñu toll nii, wala ba léegi yaa ngi continuer di dëggal ci làkk bu bees boobu nga xam ne si?
Waaw, maanaam làkk boobu xam nga bàyyi na ko ak bàyyi niku naa ko bokkuñ. Ndax xam nga làkk boobu li tax ma ko daan jàng mooy borom bant bu jalwaan bi moom ko ilham. Su ma nee borom bant jaam bi nag, kenn ku ne xam ne ko mooy Baabu Muridiin. Képp koo xam ne yaa ngi dem fan wax ne mooy bërëbam ci saayir, donte néew fa te mu tëru nekk ba bant bam fa sam moom laa jublu. Te ni ma ilhamee làkk boobu la ma ilhamee bant bi ngir ma di ko ko wooyee, ndax bu njëkk ba daanaa wax aw turam, waaye benn bis laa toog mu ilham ma bant bi ne ma dem ko wooyee. Te li tax ma doon lee sant mooy ay sëtam sax dan maa wax ne ma borom bant jaan boobu ku ko déggaat ci yoon ci yow la ko dégg, ndax Baabu Muridiin ak buntu bi yoon ki leeral yoon ku ne am na ko, waaye borom bant jaan boobu ku ko déggaat ci yoonu murid ci yow la ko dégg. Kon loolu rek doy na aw tàgg, rawatina nag mu jox ñu suñu làkk bopp, muy làkk ilaam ak làkk mujjisa. Moom nag moo ñu ko joxoon ba noppi joxoon ñu ndigal ñu jàng ko ngir ñoom ñu xam ne mbiram niwu ci téere. Léegi nag ginnaaw bi ma ko jàngee rek nit ñi nekk di ci ay caaxaan, di jàppe ko ay caaxaan naan kii wéru tëg amul ay mbokk ak yooyu. Ci la ma joxaat ndigal ne ma léegi kon bàyyee ni ko ba ci kanam te yemaat ci alxuraan ji, yem ci xasida yi, man xam ne làkk bi ci alxuraan ak ci xasida ci nga nekkoon ba ma jox la ko, kon delluwaat ci alxuraan ak ci xasida, man xam ne yow doonoo ko réer. Moo waral ma fas yéenee delluwaat ci alxuraan ak ci xasida, nga xam ne ku may woote ci làkk bi du ma la wuyu. Am na leeral buñ ci def it, yaakaar naa ku dugg ci YouTube bi bind Mame Balla Baye Fall dana la indi ñaari site, surtout Amadou Bamba kenn la ak surtout Ndiagne Sala TV. Boobu duggee leeral nan fi làkk bi, leeral ni ñu ko borom bati jaam bi ilhamee. Ilham bi nag mooy loo xam ne dañoo toog nii jëhërën mu ilham ñu ko noonu la demee. Léegi nag doon dan ko ñun bar koy jàng dëggal lañ ci jublu, dañ ko jàngoon ngir wane ne moom defal nañu loo xam ne nii defalu ko kenn. Waaye nag ginnaaw bi ñu ko jàngee dañoo gis nit ñi jàppe ko ay comédien, ay xoromal, ñoo xam ne doon maa jàppe ku wér, te samay mbokk fi ma bokk ñoom ñëpp kenn xamul leen ay caaxaan. Looloo waral ma ne man naa ko tegaat ci suuf ban xam ne man doxuma ci caaxaan, ndax dafa am loo xam ne tey buñ ma koy wax donte met na mi day met samay mbokk. Mi ngi mel ne tey suñ Moodu mi nii ñu bokkee bu am loo xam ne buñ ko waxee damay mett, man it buñ ko bëggee def ci moom it da koy mett. Moo waral ñu bëgg ko teg ni suuf, ndax nit ñi ñu ci bëri ay caaxaan la ko jàpp, ndax nit ñi bu dee 100 lan, ñaar ñi képp ñoo ko ci gëm, ñi ñëpp ay xoromal la ko jàppee. Dem nañ ba naan sax indi ci internet bi di ci indi ay saaga, di wax loo xam ne mën naa mett sama askan, mett ñi ma bokkal xasida yi, mett samay bokk. Ginnaaw bi ma borom pat jaam yi joxee ndigal it, maanaam ma bañ koo jàngati it, li nga xam ne ñi jàppoon ne aw ma ay mbokk, am na ay mbokk.
Ndax ci loolu ci la samay mbokk ñëwee wax ak man ne ma làkk bii nga jàng muñ sañoon nga tegandi ko ba ca kanam, ñoo xam ne samay mag lan, ku ci mel ne si Moodu mii ci la bokk. Waaw, ndax moom sama rakk la, sama rakk la, waaye du tee bu gisee lu ko naqari sañ na ma ko wax. Ak it ñeneen ñoo xam ne ñoom laa bokkoon, ñoom it wax nañ ma ci suuf na ma lii xam nañ ne yow lu wér la ci yow, nangul nan la ko, waaye nit ñi ay caaxaan la ko jàppe. Kon bu sañoon da nga koy teg ci suuf ba ca kanam ban xam ne du ay caaxaan nga doog koo jàngaat. Bàyyiwuma ko ndax dama koo bàyyee ni ko, loolu moom na leer, bàyyiwuma ko ndax lu borom bat jaam def ci man la, lu wér la, waaye dama ko bëgg bàyyee ni ko ba ca kanam ba nit ñi xam ne du ay caaxaan ma doog koo jàngaat. Waaye nan xam ne man mii ko génn du caaxaan, waaye comme que nit ñi ay caaxaan la ko jàpp, naa ko teg ba ci kanam. Waaw, delluwaat ci alxuraan ji ak si xasida yi. Ku ma yoo daal nag ma woo ci alxuraan, woo ma ci xasida. Site bu may woowete it, site boo xam ne yaa ngi may woowete bëgg ma jàngal la it, da nga wax lu leer. Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Mel na ni kon leeral na kàddu gi ba mu leer naa ñu, macha Allah.
Waaw, mu mel ne léegi nag xam nga bu fekkee ne man dama ne ab jàngkatu alxuraan, ab jàngkatu xasida dafa am lu ko firnde. Danaa jàng alxuraan, jàng xasida ban xam ne man doonuma ko réer, ndax ñu bëri dañuy bind ci toog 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 bi naan kii wéerut ak ay mbokkam jànguñu ko, nan dem faji ko. Léegi damay léegi li ko leen dafa am lu ko firndeel. Damay jàng alxuraan ju wér, jàng xasida ju wér, ban xam ne man lii nekku moon ci caaxaan, ci dëgg ci dëgg laa nekkoon ba mu fekk si ma. Te it alxuraan tamit mel na ku ñu jàngal seere nañu ko, muy borom Baxdaad, seere nañu ak mokkal. Waaw, te loolu moom yaakaar naa ku ñu fiit rek bala ngaa mën a xam ne mokkal nan, maanaam nga fiit ñu, ku ñu fiit rek dana xam ne mokkal na alxuraan. Moom watt noonu ko bu wér, watt noonu xasida, waaye dañoo xool li gën a wóor ci ñun muy ak Baay Faal ñu jàpp ko. Waaye bu kenn jàpp ne jànguñu, jàng nan bu wér a wér alxuraan ak xasida, te yar nañu yarub diine. Te li ma waxoon rek, si Mor Mbaye Cissé moom ku ko dégg moom dégg leen ci njàng, ci njàng ak jàngale akub yar. Waaw, si Mor Mbaye Cissé moom ku ko dégg rek dégg ko ci loolu, te man ci laa bokk. Kon nan xam ne réeruma, ñi jàpp ne réeruma nan ñi ngi nax seen bopp. Ku jàpp ne tamit aw ma xel wala da ngaa jàpp ne wéruma, bis buñ jëflantee da nga xam ne ëppoo moom xel. Damaa woyof rek, xam nga woyof nit ñi dañuy jaawale woyof ak ñàkkum xel. Damaa woyofal sama bopp ci àdduna, waaye fi ne ku jàpp ne ëpp nga moom xel naka sa bopp. Ku jàpp ne wéruma rek, boo dikkee ci man da nga xam ne wér naa wala wéruma.
Waaw, macha Allah, mu mel ni kon li lëndëmoon leer na ci bopp ñu bari. Waaye balaay boobu rek bëgg nañ tam nga may ñu tuuti lu toll ci 5 minute nga barkeelu ci xasida yi ba nit ñi xam maanaam dëgg-dëgg kan mooy Mame Balla Baye Fall. Bëgg nañ nga may ñu barkeelu ci tuuti ci xasida yi.
Bismillahi rahmani rahim. Kun kunu li rabbin naasi abidina li wajhihil karimi xasidina. Kunu li rabbin naasi abidina li wajhihil karimi xasidina. Naful ibadati ma al ikhlasi yajurru lil amana wal xalaasi. Naful ibadati ma al ikhlasi yajurru lil amana wal xalaasi. Bismillahi rahmani rahim. Rajab rabbi istajib, rabbi istajib, rabbi istajib, rabbi istajib, rabbi istajib liyastajib jamilu kulli bi jamali wa amaaw waliya tayyib duna durrin samam badiu abliya jamala yabrahu ya man libabi sukura naqrahu badiu abliya jamala yabrahu ya man libabi sukura naqrahu.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, Mame Balla, am na solo, mel ni kàddu gi am na solo trop. Ñu bëri ñoo xam ne nii umpoon nañ kan mooy Mame Balla. Mel na ni kon bis ni ki tey dinañ xam dëggi-dëgg kan mooy Mame Balla Baye Fall. Mu mel ni kon def nga lu am solo ci xasida yi, waaye itam bëggoon nañ balaa ñuy tàggatoo nga mayaale ñu tuuti wolofal lu toll 5 minute rek, ñu bañ a guddal émission bi balaa ñu lay bàyyi nga tàggatoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Qaala seyxu Ababakar, qaala seyxu Musa, qad qaala Musa qaadimul xadimi liman nawa taqadduma alxadimi. Qad qaala Musa qaadimul xadimi liman nawa taqadduma alxadimi. Yaa saa'ili an sababi ta'simi yawma xuruji seyxina alxadimi.
Min daari tudaa bi Mbakke Bari biizni xaaliqal baraaya albari xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Taarix ba moo ji
1310 at, lim bi lee wóor. Taarix ba moo di 1310 at, lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Fal Xama jig Baay Faal ñàkk jigul Baay Faal, waaye nag Baay Faal bu dëggal laa wax. Déglooti leen nag ma leeral leen nag melaw Baay Faal nag buy sellal laa wax. Na ngeen xam ne mooy kiy def ndigal waay, bàyyi tere waay, am teggiin laa wax. Te suufe lool nag, tamaandu lool nag, xolam rafet nag kaw ak biir laa wax. Tey ñaq di jox moom ab sëriñam moom, topp ndigalam moo ko war laa wax. Te du denc nag te weeru koor nag muy togg yin nag ndogukat laa wax. Ab Baay Faal jikko yi lay xam-xam ko, koo gis xamu ko doonu ko laa wax. Yàlla nañ am kattan ñun Baay Faal yi ñun, saahir ak baatin ak xéewal laa wax. Yamal fii Balla jox ko yow Balla addiyey jalabaan beeti laa wax. Mu mel ne taalif yooyu moo tax ñaari taalif yoo xam ne moom laa mujjee jàng. Taalif la yoo xam ne man maa ko taalif, borom Batu Jaan moo ñu ko yilaam. Yaakaar naa koo xam ne réer na xam naa du taalif. Bu nee bay taalif rek kon war nañoo xam ne ak réer amuñ ci ñun. Ñaari taalif yi ñu doon jàng suñuy taalif bopp la, ñoo ko taalif suñu xelum bopp ñun la ko borom Batu Jaan jox, ñu taalifoon ko ci xasida yi ak ci melaw Baay Faal ban xam ni Baay Faal war a mel. Kon loolu yaakaar naa ku réer du ko def, waaye moom ku dem ba di ko def rek xamal ne réeroo. Kon ñi jàpp ne dañoo réer, réeruñu, ñu xam lan dañoo waaye fa suñu bopp rek waaw.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni kon gis ngeen li nga xam ni kon moom la Mame Balla wane tey, di firndeel rek li nga xam ne nii kon moom la, maanaam ci la nekk te di ko dëggal, muy lu am solo. Voilà, léegi kon dañ koy bàyyi rek moo daal di tàggatoo ak internet yi Mouhalim TV ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñi ngi topp Mouhalim Info ci groupe 1 ba 5. Kon Mame Balla, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yu Mouhalim TV yi.
Waaw, maa ngi siyaare Sëriñ Modou Mouhalim mi nga xam ne ndeysaan site bi ab sitam la, ci loxoom la jaare. Te it ndeysaan ginnaaw bi ñu déggee mbir mi mu naqari ko, moo tax ci la ma woo dala ma ci sitam bi nii ngir maanaam jàlle ko. Xam nga tey bu fekkee ne dañ ne site bi ko jàllee rakkam na ñoo bokk ndey ak baay, loolu dafa sedd ci xol. Te lii day wane ne kon mbir mi naqari na ko, ndax bu ko naqari woon du ma wax ci ab sitam di ma dalal. Kon maa ngi moom ñoo bokk naqari, mboolem lu ñu ko wax rek, lu ma wax rek mel na ne moom la nga ko wax. Waaw, noonu moom noonu la demee. Léegi nag di ko sant di ko gërëm, suñ mag la, suñ rakk la, waaye dañoo jàpp ne moo ñu gën, ndax ku woyof la, ku ñu bëggal bopp la, te ku ñuy jox cër la. Lu nekk ci bëccëg, guddi ak bëccëg mi ngi ci dara loo xam ne maanaam fi ne yitte woon ko te ci mburu taxawu ci amu ci. Suñ mag la, waaye teewul ku ñuy joxub cër la, waaye ñu nit jox nañ ko cër, ndax maanaam dafa am cër ci alxuraan, am cër ci am njàngale, am cër ci li nga xam ne moom lay def, muy xeeti émission yi nga xam ne moom lay jàllale ak li nga xam ne ci lay liggéey di ci jàllale xew ci réew mi, yooyu yëpp da ci am cër, dañ ko koy nangul. Kon ni mu ñu nangulee suñu cër noonu ko nangulee cër. Waaye di nga xam ne daal sama rakk la, waaye moo ma gën, ndax moom ku ma bëgg la daal, ku ma fonk la. Di sant it borom Baxdaad Gay mi nga xam ne tamit moo ma jàngal alxuraan. Ginnaaw bu ma demee ba mën a toog fii di jàng, ñëpp di ko dégg, ci loxoom la jaare, ndax moo jël alxuraan def ko ci man. Loolu na leer. Borom Baxdaad ñu gën koo xam Serigne Jili Gay, moom soxna benn saaxo, moom lu am ci ñun rek moo ko def, ba ci Modou mi it moo ko jàngal. Ñun ñaar ñoo bokkoon nekk fee ca daara si xaw ga doon fa jàng. Lu am ci ñun rek alxuraan ji, xasida yi, yar beeg yëpp borom Baxdaad ko ci def, ci njiital Serigne Abibou Sakho ak Serigne Elhadji Sakho ak Serigne Amsatou Sakho ak mboolem sama nijaay yëpp rek. Di sant it soxna Fatou Sakho mi nga xam ne mooy sama waajuru jigéen. Tey bu ñu demee ba ñëpp duñuy dégg ci moom la, ndax loolu moo ko liggéey suñu waajuru góor, ba suñu waajuru góor gërëm ko. Kon mu mel kon lu mel rek ca moom la sosoo. Di ko ñaanal bu yàgg fi loolu te ànd wér.
Macha Allah, internet Mouhalim TV, li moo nekkoon jotaayu tey bi. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm moom Mame Balla Baye Fall, di leen jox rek dig daje incha Allah ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.